Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. Teg ba neex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek ay milliards yu ñu nag dañ daal nañu koy teg loxo. Révélation yi nga xamante ne rek moom la ci avocat yi Farba Ngom daal di def ginnaaw bi ko suñu nattangooy L'Observateur contacté nag, ñoom ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy layal député maire bu Agnam di Farba Ngom mi nga xamante ne rek jamono ji dañ ko daal di placé sous mandat de dépôt nag ci cadre transaction bu toll ci 125 milliards ci suñuy koppar. Ci boobule rapport nag moo tukkee woon ci Cellule nationale de traitement des informations financières di CENTIF. Daat nañu weddi nag yooyu les mbir. Nee nañu nag dañoo daal di wax ne rek ay milliards lañu daal di saisir nag ci compte bancaire am. Mu nekk kat yoo xamante ne rek ñi di ay avocat am daat nañu koy weddi ba tëdd ci suuf. Ñoom avocat bu responsable Alliance pour la République nekkoon nag ci bopp nguur gi, ñoom nag dañoo daal di dëggal ne rek 20 millions képp rek la ñu fekk nag ci yooyu les comptes. Waaye nag li journal bi daal di xam ne mu nekk xibaar boo xamante ne rek mu ngi jugee ko ci ab source judiciaire, dafa daal di dëggal ne confiscation des biens, maanaam daal nañuy saisir rek ay biens ci cadre enquête nag lañ ko daal di defee ci lu ñeel blanchissement capitaux yi. Mu nekk ay dizaine de milliards yoo xamante ne rek source bi daal dina koy fësal. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.